Jaajëfal di la nuyu. Tey nag sa doom, sa xarit Awa Ama, Awa bu Sidi Diop, Awa bu Sénégal, tey di la sargal tey, macha Allah. Tey ku gis bis bi xam ne tey bis bi, macha Allah. Sidi, tey lan nga ñu mën a wax tey ci loolu?
Waaw, tout d'abord damay nuyu waa Sénégal, di nuyu le monde entier, di nuyu sama soppe yëpp. Bon, bis bi nag defuma ci dara, Fatou Mbaye, lu dul kontaan. Comme ni ma la ko waxee rek, ne la bis bi ñoo ko bokk. Xam nga Awa day xale boo xam ni daf ñoo bëgg te defaluñ ko nag dara li tax mu bëggal ñu boppam. Di dégg nag lu nekk, dëkk Pikine, di ñu fekk si fu nekk, dégg lu nekk, gis lu nekk, ñu wax ko lu nekk ngir suma jëmm ju xeebu ji. Donc nag nit ki nag boo ko xeebalee ñett yi rek day gis boppam: boo ko xeebalee sëriñam, boo ko xeebalee jàngoroom ak boo ko xeebalee bisam. Nag bis bi bu ko jëlee tuddee ma ko, sama wareef mooy ma ñëw.
Di la sargal.
Waaw, di ma sargal. Donc sama wareef mooy ma ñëw ànd ak def quatre oto ñëw sargal ko, pour xamal ni waa Pikine, Awa bëgg gi ma bëgg rek bu ko raw laa ko bëggee. Rawatina nag ma ñëw fi vraiment fekk fi góor Yàlla yi, xam nga ñoom Kasias gars yi, xam nga.
Ñoom Alaaji Mbay.
Ñoom Alaaji Mbay, xaritu Ama yi ma egg si fii Pikine, ñoom ñëpp wax dëgg Yàlla gis nu ñu ma escorté, nu ñu ma dalalee. Ma leen di nuyu bu baax a baax, di leen màggal bu baax a baax, di wax Yàlla na Yàlla def jàmm. Awa lii Yàlla na dem ba di ko yóbbu Grand Théâtre, Yàlla na dem ba di ko yóbbu fu kawe njortam. Bëgg rek moo metti, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Tey boo amoon conseil boo koy doon, lan lay doon?
Waaw, bu ma amoon conseil bi ma koy jox, lenn rek la, mooy li ma koy faral di wax suma biir néeg, ne ko bul xuloo, bul xeex. Man bàyyi ma may bàyyi ma rek may way di liggéey, ndax xam naa ne ci kàttanu suñu Borom bu ma liggéeyee lu ma génnee dina neex jàmm ñi. Bul xeexati, bul xuloo, man la bàyyi la boppam te dinaa la gunge ba ñu maye la ba nga am jëkkër. Waaye daal mbirum xeex ci showbiz de xuloo bi, en tant que sa papa, en tant que sa grand frère, bul xulooti, bul xeexati.
Sidi Diop, nga génnee single boo xamante ne macha Allah mi ngi cartonné, lan nga ñu mën a wax tey ci loolu?
Waaw, single bi, bon, ngalam de moom mi ngi toj dëkk bi. Li ma ci mën a wax mooy ne Sénégalais xaar vidéo bi, incha Allah mi ngi ñëw. Di jox aussi rendez-vous waa Mbour, maa ngi ñëw dimanche le 26. Waa Ngalandou Diouf nag, Rufisque, Tëngéej, maa ngi ñëw le 31 décembre. Sidi Diop pour la première fois biir stade Ngalandou Diouf, ma ànd ceeg maa ak Mota te sax invité naa presse bi yëpp pour ñëw. Suba tamit maa ngi King Fahd Palace, incha Allah.
Kon fans yi nañ la xaar.
Suba yaay sama invité d'honneur.
Loolu ëpp na sa yaay.
Maa la ko wax, lu yàgg dëgg la.
Mbokku internet yu BG TV, ñi ngi leen di nuyu bu baax, di leen jaajëfal yéen suñuy internet. Mbokk yi, dellusiwaat nañu ak yéen. Tey ñi ngi Pikine. Pikine nag tey buñ ko waxee, ku bokk ci ñi moom Pikine moo woote tey, muy Awa Ama, Awa bu Ama Baldé, doomu Ama Baldé, doomu Sidi Diop. Mbokk yi, bis boobu ñu annoncé woon leen ko, ne leen Awa Ama sargal Sidi Diop, delloo seeti na. Mais Awa, li nga sañse nii lan la? Nuyu naa la.
Diop, maa ngi lay fay. Dama simple rek.
Mais Awa, da ngaa simple nii sa verre.
Bilaay, dama simple.
Ci loo nekk?
Maa ngi nii rek, maa ngi ci jàmm baax.
Naka bis bi?
Waa, bis bi damay sant Yàlla, di sant Yàlla bu baax, di sant sama yaay, waa di sant ñëpp, ndax gis nga te gaa yaa ngi ñëw, pareeguñu. Sant Yàlla rek.
Tey nga woote bis sargal sa papa Sidi Diop, tàmbaleegut mais gis nga ni mel.
Waa, kooku Diop, chaque jour rek wax waxaat la, sama xarit la, sama papa la, sama lépp la. Awa Ama bu sargalee Sidi Diop rek war na. Képp ku sargal, man maa war a sargal, ndax dañoo yàgg te lu yàgg dëgg la. Mu daj ci man lu ne, ma daj ci moom lu ne.
Masoo woote bis, c'est la première fois mu mel nii, lan la?
Waa, sant Yàlla rek, ndax Diop sonn naa ci bisu ku ne. Waaw, sonn naa ci bisu ku ne, waaye sant Yàlla rek.
Mais tey ni la nit ñi wuy see nii, macha Allah.
Waaw, sant Yàlla rek, Diop.
Nga dëkk ci koñ bi, woote ñu génn nii, sa diggante ak ñoom ak lan nga séq ak ñoom, wala loo leen defal ba tax première bis mu mel nii?
Waaw, man moom Diop dama seq ñëpp jàmm. Xëy na dëgg la, naqari naa deret, waaye gëm naa ne am naa ñëpp jàmm, ndax man tey Awa Ama bu yëngoo rek nitam lañu tooñ mu yëngu, mais bu dee man du ma yëngu, ndax man kenn du ma tooñ, ndax ñëpp laa seqal jàmm.
Ñu gis sa yaay teel a ñëw loolu, sañ sa toog nii, sa diggante ak sa yaay.
Waaw, sama yaay moom sama xarit la, ndax mënu maa wax ci moom, ndax Diop sama papa dafa teel a génn àdduna, bàyyi ñoom moom mu nekk jàmbaar. Sama yaay jaay na lu ne ci àdduna ndax ay doomam. Moom tamit ma fas yéene Yàlla may ma lu ne, ndax lépp lu ma am rek moom moo tax. Yàlla ma Yàlla suturaal, may ma xéewal yu bari ba ma teral sama yaay, ndax 2010 laa jëndal sama yaay kër. Laa fecc festiman des arts nègres. Ci fecckat yi laa bokkoon ba maa ngi fecc, ñu fay ma, ma jël sama xaalis di jëlee ko sama yaay terrain Malika.
Ba tey nag maa ngi sant Yàlla te day gën a yokk, incha Allah.
Ñu bàyyi la ndax bis bi mi ngi tàmbali, autorité yaa ngi ñëw, nit ñaa ngi ñëw, mais ñu xam ne Awa Ama tey bisam bi macha Allah.
Waaw, Yàlla baax na.
Kontaan na.
Neex tey bis du tuut borom lay tollool. Tey nag sama xarit, sama sœur, sama lépp ci man, ki nga xamante ni tey nu ma mel rek grâce à moom, nekk sama mag, chéri Papa Boy Djiné. Ndeye Gueye, tey ñu fekk la ci bisu Awa Ama bi muy sargal papaam, xaritam Sidi Diop. Tey nga teew fi, tey lan nga ñuy wax tey ci bis boobu?
Waaw, salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Awa Ama day sama rakk di sama xarit, yàgg na démb tey soog a ñëw. Donc ñu bokk suñu Pikine, bu xewlee bu ma wooyee damay ñëw. Loolu rek moo ma fi indi maye sama rakk ji, xale bi ndeyam gërëm, borom Dubaï, borom Côte d'Ivoire, borom Paris la France. Sama rakk ji kenn day yow ci réew mi, kenn du yow.
Chéri Papa Boy Djiné, tey nga def bleu nii rek ñëw wuy si Awa, tey lan nga ñëw?
Waa gis nga Ndeye Gueye création rek, xale yee ko ñëw jox ma ni ma sëppoo ko rek nga dem, raxasoo ko rek nga dem, ma def nii rek. Waaw, xale yi Ndeye Gueye création rek ñoo ko ñëw, waaw.
Tey boo amoon looy doole Awa ci bis bi tey, lan lay doon?
Na góorgóorlu ndax li yombul, ndax xewle rek ni wuy si la yombul, na gën a góorgóorlu, Yàlla baax na. Waa jërëjëf Maye, merci.
Voyage ñii dem, ñii toog fi, ñii resté fi, te mënoo.
Tamit ñee dem voyage yi nga bàyyi ñii toog ba ñu liggéey, ndax ñun ci aar bi lañu am te ci la ñuy liggéey, ci la ñu am suñu lépp. Mais Séné Lëmbal mu ngi existé te ñu ngi ñëw ci lu garaaw nag léegi léegi bientôt. Séné Lëmbal bi sax lépp ñu ngi fi. Gañ dégg loolu Fatou Mbaye gañ fo rek laa def. Adama Kambaay sama xarit bi nuyu naa la. Gañ fo rek laa def ndax tey buñ jógee sabar Awa, ku ne xam ne waa ADMS dañuy def soirée sénégalaise, mooy fecckat yëpp, Ndeye Pa Moussa, Oumou Sow, Aïda Dada, Mbathio Ndiaye, Mam Basine, Ndiolé ah.
Kulim Dioum.
Waaw, Kulim Dioum, artiste yëpp daal. Sene Lëmbal baa ngi fa. Kaja ngi nii toog, doomu Ndeye Gueye gaynde bi maa ngi fa.
Baax ay ca gars yi, mbokku internet yi, gis ngeen ko, ah, bisu Awa Ama Bass Thioune, seen doom Awa tey woote Pikine, nga gis ni mu mel, nga ñëw sargal Sidi Diop sa doomu ndey.
Waaw, Awa suma jigéen la te nit ku baax la. Bisam bi nag bisam bu ko ñor la te Awa bu defee sax duñu xaar mu woon waxtuma laak nag mu yëgal ñu. Xam nga léegi nag lu ñu war mooy ñun daf teew, def suñu teewaay daal, xam nga. Waaw, delloo ko li moom daal, yaay noonu la demee.
Seen diggante ak Awa, ndax gis nañ fu mu toll, moom yéen lay tiitaroo.
Waaw, mais Awa suñu jigéen la, suñu waay la, te nit ku mun sonn si nit la, nit ku baax la, te nit amul dul bësam te na daa woote te ñëwal nañu ñun ñëpp ko ñu dem wuyu ji ko. Waaw, loolu la xat na nag loolu, mais foog ñu ñëw mu gis ñu.
Déggaguñu Bass ci décembre bi.
Ah.
Ma ne déggaguñu Bass ci décembre bi.
Yow xanaa ñëwoo si réew mi, yow lu la dal?
Dama bëgg nga wax ci loolu.
Mais xanaa gis sama vidéo bu bees bi.
Waaw, ci laa bëgg nga wax ci.
Non, gaa yi may dégg bu baax, gaa yi ngi dégg.
Le premier luy xew?
Mais jàmm ak ambiance xew.
Nam naa la.
Maa la raw, maa la raw.
Baa yaa ngi ci jàmm.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Ngeen del si tey seen bisu rak, seen jigéen Awa.
Waaw, bisu Awa moo toll noonu, ndax Awa borom baax la quoi. Suñu jigéen la, suñu xarit la, yàgg naa sonn si ñuy yëf. Lu ñu nekk da si nekk. Comprendre nga, kon dañ koy ñaanal rek. Bis bi nii réussir total, te réussir na ba pare. Waaw, moom moo toll noonu quoi. Awa ñun ñemewuñu Awa xewle te duñ ñëw.
Seen diggante ak moom, ndax gis nañu saa yu sa fu ñu ko gis gis leen, yéen lay tiitaroo, yéen lay wuyoo.
Waaw, ñun lay tiitaroo ndax doomu Pikine la. Moo tax bu xewlee ñun itam dañoo war a ñëw wane ko ni ko ñun coono boo mës a daj si ñun rek dinañ la ci fekk si incha allah.
Foo nekk?
Waaw, ñu ngi fi rek, ñu ngi sant Yàlla rek.
Lu gaa yi wax?
Waaw, léegi rek gaa yi ñu ngi wax rek, mais léegi rek.
Foo bëgg a jëm?
Non, ku ñëw baax.
Non, loolu day dàq gaa yi. Foo bëgg a jëm?
Maam Serap Fall, ku ñëw baax. Pare naa pour ñëpp.
Ku ñëw baax.
Ku ñëw baax.
Ngi nii ndeysaan, tey sa doom woote lii Pikine macha tey sa doom moo woote lii Pikine, nga gis nit ñëpp wuy si ko, macha Allah.
Waaw, moo ko liggéey, moo ko gontu, ndax mooy sama caat te gën maa bëgg, di ma teral, lu ma sol lu rafet mooma, dama wax yaay loo bëgg, daa ma wax yaay mbaa dara mettiwu la, di ma sol lu rafet, di ma sol, di ma waxal lu baax, lu baax mu jëndal ma ko, di ma woo téléphone guddeeg bëccëg. Moom magam ju baax ji nga xam ne moo ko yar, mooy taaw bu juddu jëkk a juddu jëkk a baax, jëkk a bëgg yaayam, ba mu feree ba léegi moo ko yor, mosut a tàqali koog moom. Kon lu mu am tey dana am ci barke Serigne Babacar. Aw moom lu mu am tey dana am lu ko dàq lii moom lancement la rek.
Sa diggante ak moom, ndax lu ma ko laaj ci yow rek du mën a àggale, day daal di jooy.
Waaw, xam naa ne moom bu fekkee ñaanu waajur dana jëriñ doom, kenn ko mas na ndeysaan. Te fu mu jëm Yàlla na fa yiw Yàlla jëm, Yàlla na ànd ak Serigne Babacar Sy, Yàlla na ànd ak Yàlla ak yonent ak Seexal Xalifa ak Serigne Babacar ak i magam ak i rakkam, ndax moom xamul papaam, magam ji rek la xam. Waaye yal na ko Yàlla sàmm, yal na ko Yàlla laq, yal na ko Yàlla aar ak ku ko bëgg, ak Ama Baldé, Sidi Diop ak ñiñ ko bokkal ñëpp, ndax maa ngi ca ñàkk ñàkk sore na. Waaw, su ma tëddee guddee damay toog rek xam ni amul loo metti, ndax kii ko wuuf mooy taaw, moo wuuf rakkam, te mosuma woo ne ma yaay def na ma lii mbaa wax na ma lii mbaa defu na ma. Kon maa ngi leen di ñaanal, yal na leen Yàlla sàmm, yal na leen Yàlla laq, yal na leen Yàlla aar. Waaw, ba fu mu bëgg àgg na àgg na fa. Te su amoon paas màkk tey dama ko jox. Waaw.
Yàgg xol bu sedd bi nga am ci moom dëgg la, ndax mu njëkk a woote bis mu mel nii.
Waaw, mu ngi noonu. Kanam la jëm nag. Waaw, kanam la jëm bu soobee Yàlla, incha Allah kanam la jëm. Lancement baa ngi rek. Ndeeg ñaanu waajur dana jariñ doom. Waaye nag moom ndey moom day liggéey rek, doomay gont. Kon lii moom gont la rek. Ci bu soobee Yàlla yoon toog sëñ Babacar.
Jërëjëf, kontaan nañ.
Waaw.
Kontaan nañ, jërëjëf.
Waaw.
Merci beaucoup.